Waa réew mi, lu bees tàq yegsi na ci seeni loxo. Touba Saïd TV, site d'internet la goo xam ne da leen di xibaar jëmee ci information, ci culture, ci éducation, di yare ci affaire religieux, maanaam ci seen diina, du ñu bàyyi dara.
Tey dimanche 21 fan ci weeru janvier 2007, ci dëkk bu tedd bi nga xam ne mu ngi ci Saalum. Alaaji Modou Mbacke Diallo, kenn ci taalibe góor gi Alaaji Serigne Uli Touré, di muqaddam bu mag buñ ràññee. Sëñ bi, fii ci Medina Salaam, siyaare bii wax nañ ne sabab si yaa ko njëkk a xelaat fii. Sa làmmeñ Yàlla barkeel ko ba li nga waxoon am na ba tey bii ñu ngi fi rëdd jumaa, Yàlla dogal na loolu tey. Ñu bëggoon laa laaj bi ana lan nga yëg ci bésu tey bii nga xam ne am na fii ci Medina Salaam, gannaaw bi nga sabab loo lii ba Yàlla dimbale la ci.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant yonent bi, ndax lii duhul la yomb. Def leen ñu def, loolu rek la kilifa am, ba leen ñu ba. Kilifa bu ko xamut xamut dara. Kilifa du xëccoo million, du xëccoo daraja, du xëccoo dara. Kilifa nag def leen mu def rek la xam, bu ko mooy léppam. Bis bii nag bu ma ko jëkk a wax boobu bañ ba wàcc, ma ne leen nañ fexe def si siyaara bi. Ñu def siyaara bi. Ba ma ko waxee ci rajo Banjul ca laa ñëwoon. Ba ma ko waxee bañ nangu, nit ñi dama ko laaj, ma ne leen bu jotee da ngeen ko xam. Ba mu bu jotee maa ànd ak kuy wax Tamsir Bakka Cissé, ñu ñëw rajo Banjul fekk fa Assane Ndiaye, ma wax ko. Ñëpp noonu lañ ko déggee, moom mii noonu la ko déggee, moom sëriñ bi. Wax ja ma wax sa rajo ba, ni la ko déggee, ni la ko dina bi déggee, ñu fekk ma si. Loolu topp naa ko, tubaarkàlla, buñ ko jàpp, bu ma ko jàppee, alhamdulilah, tubaarkàlla, nit ñi dañ ci ñëw lool, tubaarkàlla, waaw.
Waaye yow sa digganteeg Alaaji Sëriñ, am na ñuy wax ne dafa am loo ko liggéeyal, ban tarbiya nga fa da nga fa newoon di jàng, wala da nga ko daan tarbiyu di ko liggéeyal ba mu gërëm la, wala sa nekk ci kër gi naka la demee?
Mu loolu tax ñu bàyyi ko.
Waaw, pour ñu barkelu ci, su fekkee ne taalibe mu bëgg naa roy sëriñam, mu jaar fi nga jaar rek.
Waaw, man de mosuma sëmbaleeku si ñamam, mosuma sëmbaleeku si daraam, li dul dikk rek def la maa def dem. Mosuma wax, mosuma tax ñu ne diw génnal ñu waxtaan. Bi ma ànd ak moom ak bi ma tàggatoo ak moom ci liñ mën a wax ci waxinu wolof, mosuñoo wax diw génnal ñu waxtaan, mosu daam suma diggante ak moom. Waaw, waaye su ma dikkee nag dinañ xam ne dikk naa, waxuma dikk ñuy laajte dikk naa am dikkuma. Ana Alaaji Lamin doomam mu ngi fi. Xam na yoon woo xam ne ca xàll ba ca la ko ko waxee, ne ko Muudu Mbàkke ñëw na, mu ne ko 37 at buur wàcceewul ma, sëriñ wàcceewul ma, kenn wàccul ma, waaye Muudu Mbàkke laa nuyu si kër ga, danaa dem si kër ga. Alaaji Lamin doomam mu ngi fi. Waaw.
Lu mel noonu am nga ko ci Alaaji Sëriñ.
Ak lu ko ëpp. Li ma sax du ma ko wax. Nit ñee ko wax. Nit ñee ko wax. Wax ba diis. Te nit dana wax ba wax loo xam ne du la gënal. Waaw. Loolu ma wax la Alaaji Lamin bu ko déggee. Loo ko lim boo ko gisee laaj ko ko. Dana la ko wax.
Waaw. Jërëjëf Alaaji Modou Mbacke Diallo. Dégg nañ ne nag ci Touba Saïd, dëkk boobu yaa ko sanc wala da nga fekkoon ñu sanc ko wala say waajur ko sanc?
Déedéet, dëkk ba maa ko sanc. Dëkk ba faa fekk muy gent de gent de gent ba ma dikk sanc ko.
Waaw, ban at nga ko sanc?
Ku si xam at mi si limee tubaab.
1982, 82 ci nga ko sanc.
Waaw.
Sa diggante fi mu Alaaji Fàllu, gannaaw bi Alaaji Sëriñ demee, Alaaji Fàllu jàppante nga ak moom, teraanga ji fekk na la ci. Lan nga bëgg a ñaax bokki taalib yi nga xam ne ñu ngi lay déglu ak jullit ñi ñëpp ñu ngi lay déglu, pour ku bëgg a roy sëriñ ak jullit ñi nga xam ne ñu ngi lay déglu, fa lan nga leen a bàttale?
Sëriñ daal bu fekkee fa nga bëgg am ci moom ngëneel, loo xam jox ko te ba ko fenal, bal waxtaan ak moom waxtaan wa xóot, loo xam jox ko rek.
Di leen gindi, di leen aar, di leen xelal, di leen informer.
Soxla bu xam bu ko waxee sëriñ dana faj.
Touba Saïd TV, ngir am ko yomb, demal YouTube def Touba Saïd TV, di am lépp lu ñu fa dugal. Su fekkee da nga abonné ba bës kolos bi, dara du la ump ci suñuy xibaar. Touba Saïd TV ci réew mi, am ko ndam la, ku ko ñàkk jar nay dangi dangi di ko wuti. Touba Saïd TV, am ko ci réew mi te xeer rawul lu ni mel.
Yàlla defal la ñu